Wàccuwaay man li ma ciy dolli kay lu gàtt rek la. Nga imam ak ñi mu nekkal ak ñi mu bokkal, ñoom saa su ne benn problème rek la ñu am, muy problème mu àjjana ak safara. Te ñun Yàlla toppee wuñ ko àjjana, toppee wuñ ko safara, ngërëm lañ ko toppee. Ñun ngërëmal Yàlla la ñuy sàkku, te ngërëm daa gën a wóor te àjjana ak safara.
Yàlla moo ne jaam leen moom fenn àjjana.
May ma, imam, may ma.
Imam nag, bu dee bëggoo fekkee fin wu live bi nga wax ma, boo ubbaatee si micro dam lay wàcce moom. Dëgg fa Yàlla, nit buy wax da koy respecté, après di nga am parole. Waaw, boo ubbaatee micro bi moom di nga ma xaar si suuf.
Àjjana ak safara lu suñu borom créé la pour jaamam yi, te mooy xool lu ko neex ak ku ko neex mu tabal ko ci. Waaye ngërëmal Yàlla daa gën a wóor, te Sëñ Tuubaa ngërëmal Yàlla la doon sàkku ci jaam ñi. Te tey imam, faaw ngeen xam ni àdduna du saa su ne rek nit safaan rek ngay xool ci moom di ko wax, saa su ne du lu ñaaw rek nga war a xool ci moom di ko wax. Imam, bàyyil xel ni sëñ Abdou Rafaay Mbàkke, sëñ Fallou ju moo ko jur, te mësta taxaw ci kanamu man minbar bi di wax dara lu génn Alxuraan, lu génn Yàlla suñu borom, te sëñ Fallooy bàyyam. Imam, bàyyil xel ni bu dul dara Tuubaa gee chaque jour nga gis ay xale yu tuuti yoo xamee àdduna wërngal këpp dañuy wër di dem ci concours Alxuraan yi gën a mag, di ko jël, di ko indi, di ko indil Sénégal, di ko indil Touba, di ko indil ndamal Sénégal, te saa su te ñooñu Touba lañ jàngee. Imam, il faut nga xam ni soxna Jaara way juru Serigne Touba, ay téeméeri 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 soxna Jaara la ñu jël, ñu doon ay xale jigéen, def ci ñoom seen dënn yi Alxuraan ba mu fees dell, ba koo ci gis ci ñoom tey mat na la soxna te mat na la kilifa. Waaw, lu tax du ngeen wax ci yooyu? Saa su ne rek seen bët ngeen bëgg koo jël teg ko fenn foo xamante ni si lu ñaaw rek ngeen bëgg a gis. Jullit dafay rafet njort ci moroomu jullitam, jullit dafay xool lu baax ci moroomu jullitam, jullit dafay am yar ci diggante ma moroomu jullitam. Imaam, bu leen jël jàpp àdduna ni safara ak àjjana képp la nit war a toppee suñu borom. Imaam, ñun ci suñu biir ëllëg ñooy lorante, faaw nga xam ko. Ñun ñooy lorante, ñooy dugalante safara, ñooy tàbbalante, ñooy defalante yu bon yépp. Ñun ñooñu ñooy woote ni ay jullit lañu. Imaam, Màkkatal mu karamu gii nga xamante ni si tey fa la Seydina Muhammad Rasulullah tëdd, lan moo tax du ngeen addis ci buur bi nga xam ne bu yàggul la jël ay discothèque ubbi ko fa? Du ngeen lu tax du ngeen wax ci loolu? Imaam, lan moo tax Màkkatal mu karamu gi nga xam ne dañ ne ki gën ñëpp fa la nekk, bu yàggul la buur bi jël footballeur yi gën a mag ci àdduna yóbbu leen fa ñuy football, lan moo tax du ngeen wax ci loolu? Imaam, may ma tuuti rek. Imaam, dama bëgg ngeen xam ni Waaw, may ma tuuti rek, may ma tuuti rek ñu waxtaan.
Màkka du Màkka, yaa ngi jawale. Màkka Amul sàngara.
damay daaneel. Wallaay damay daaneel. Waaw, damay daaneel. Waaw, damay daaneel.
Màkka du Médine.
Damay daaneel rek.
Du Màkka, du Médine.
Wallaay dëgg la, dëgg la, waaye buur bi la.
Mais am na, mais du Màkka, du Médine, buuru bon fa nekk.
Waaye buur bi la, waaye buur bi la. Waaw, léegi ba tey Màkka du Médine, may ma tuuti ma daaneel ndax dafay guddi.
Ah, buur bon
Beneen bi ci topp mooy saa su ne dañ leen di gis seen dund gépp ngeen jël ko taf ko ci murit ak tijaan, taf ko ci xaadir ak laayeen, di seet li gën di ko fi bàyyi, di seet li dal seen xel di ko jël loolu di ko tàbbal ci yéen. Te boo ne l'islam de, li ñu suñu borom njëkk a wax ci àdduna ci l'islam mooy maanu. Te imam, yow daray maanu nekkul ci yow. Saa su ne yaa ngi tudd ay nit di teg ci ñoom lu ñaaw. Xaadimu Rasul mi ngay tudd di wax ci moom lu ñaaw. Imam, bu dul dara sénégalais nga, déglu ma rek, sénégalais nga, fii nga juddoo, fi nga yaroo. Te Serigne Touba dëkkul Togo, dëkkul Burkina Faso, Touba la dëkk. Te bi muy dem ci xarem bi, coono yi mu daj rek war naa tax lu mën a xew. Coono yi mu daj te ki tax mu daj ko muy Muhammadu Rasulillahi, waroon naa tax ngeen nangul ko. Imaam, Serigne Touba bi mu ñëwee wanewul boppam, wanewul daraay boppam, lépp yonent bi la ko wan, sallallahu alayhi wa sallam, léppam. Maam Alaaji Malik léppam yonent bi. Waaye lu mën a xew, yéen saa su ne rek lu ñaaw ngeen di jël. Nañu rafetal, mon frère. Ñun ñëpp ay jullit lañu, ay doomi aadama lañu, te lépp lu suñu borom bind ñun ñoo ko ci gën a loolu la wax. Waaye saa su ne ngeen bëgg lu ñaaw, jàpp ni ñun dañoo topp Yàlla ngir àjjana ak safara. Déedéet, jum ngeen. Ñun ngërëmal Yàlla la ñuy sàkku, sàkkuwuñu àjjana ak safara. Ngërëmam moo ëpp doole àjjana ak safara, te ngërëmal Yàlla lépp da cee xaj. Loolu laa amoon lu may wax, maa ngi jégalu bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.
Xaaral ma tegal la. Waaw, mbaal ma, maa tëj sa micro. Ñun ñii lañu xam. Déglul kii lu mu jàngale fii, nga wax ma après ndax xam nga ko.
Li ko Yàlla digal.
Nee na bu ci Rasulullah nekkul, nekkul ci Yàlla ko Yàlla digal.
Loo xam ne leen neexul Yàlla, jarul roy ci sëriñ, jarul ya roy ci kenn.
Nee na lu neexul Yàlla jarul roye sëriñ, jarul roye kenn.
Sa sëriñ gëm ko, topp ko.
Sa sëriñ gëmal, toppal.
Loo man defal.
Loo man defal ko.
Waaye nag loolu Yàlla.
Waaye loolu Yàlla.
Sëriñ bi moomu ko.
Sëriñ bi moomu ko.
Yàlla ko moom.
Yàlla ko moom.
Te ëllëg.
Te ëllëg.
Sa digganteeg sa borom.
Sa digganteeg sa borom.
Yoonu sëriñ bi nag.
Yoonu sëriñ bi ca Yaag Yàlla rek am affaire.
Yàlla rek. Wa xussisa arrahmanu bi taqdimi li
Xam nga ki doon wax kii kan la? Ubbi sa micro. Waaw, sa micro daf tëju. Waaw, maam Abdou doon wax lii. Xam nga ni maam Abdou xam na ni maam Alaaji Malick du Yàlla.
Déglul.
Parce que mu ngi naan ëllëg sa digganteeg sa borom yoonu sëriñ nekku si.
Dëgg la, xaq.
Kon xam nga ni kii du ñëw ne Yàlla mooy maam Alaaji Malick wala moom maam Abdoul Aziz Sy du ñëw ne sénégalais yi man maay Yàlla.
Yàlla wax na ko ba pare. Loolu Yàlla wax na Loolu Yàlla wax na si, Yàlla nee na.
Kon xam nga ni maam Abdoul Aziz Sy dafa jàng alxuraan, xam kuy borom bi, xam kuy yonent bi.
Yàlla nee na yomal xiyaam. Waaw, Waaw.
Maam Alaaji Malick it jàng alxuraan, xam kuy borom bi, xam kuy yonent bi. Donc moom laa la bëgg wax nii tey, ñii bëgg toog ne maam Abdoul Aziz Sy yàlla la, loolu ñoom la, mooy ñoom ñii réer. Ñii bëgg toog ne maam borom Touba yàlla la, ñoom la, parce que maam borom Touba dafa bind ay xasidaam teg ko fi. Xasida yi boo ko xoolee ba mu jeex, lan nga siy bi gis? Mooy waxu Yàlla.
Ma ne
Lu yonent bi doon doxal ci lu baax, moom la maam borom Touba doon doxal ci lu baax. Donc bu benn nit jógee fa la sant Diouf bëgg ñëw ne maam borom Touba mooy yàlla, loolu kooku la concerné.
Dëgg la.
Liñ fi teg sànq ñu naan c'est Cheikh Tidiane mooy Yàlla, Cheikh Tidiane ay Yàlla. Ay nit yu réer
bind yi nekk, bind Sëñ Tuubaa yi bind nekk, bind yu mu weddi dee, weddi na dee.
Kan moo ko
Nee na moo gën a kawe yonent yi, nee na moo gën a kawe yonent yi.
Kan moo wax
Yàlla nee na si Alxuraan: wa kullan faddalna alal alamin.
Kan moo wax moo gën a kawe yonent bi?
Dégg doo ko kii di firi léegi sam.
Mais kooku lu mu firi kooku la. Est-ce que maam borom Tuubaa
Mais Abdou Lahad moo ko jox, Abdou Lahad doomu Sëñ Tuubaa la.
Ah.
Nee na bindu sëñ bi la, moom xam na ko.
Bindu sëñ bi, bu sëñ bi bindee lii ñu ñëw.
Wala même ma ñëw si li nga tegoon léegi, li nga tegoon léegi.
Yow imam may ma, Kaliphone may ma, Kaliphone may ma tuuti, imam may ma.
Bismillah.
Xam nga lu xew? Yow Kali, li nga teg léegi lu am importance la. Imam, yow yaa ngi wax lu am importance, mais problème bi mooy ni ko Kaliphone waxee sànq, la façon bi ngeen di waxee, ku ngeen bëgg a xëcc pour mu ñëw ci Yàlla, ci li ngeen ko soxla sax day bañ, parce que day insister. Day mel ni sànq wax naa ko man exemple, man tey ku mës a taxaw ne ma Pape Mbaye góor jigéen nga, damay génn di la ñaawal. Comprendre nga? Ku ma mës a taxaw ne ma Pape Mbaye góor jigéen, man la ah góor jigéen laa, xaar ma woon la nu góor jigéen di mel, génn di la ñaawal, takku di fecc di mañeeru. Te xëy na yow bëggal nga ma lu baax, mais façon bi nga koy waxee, ma ne la tey maa ngi déglu ñoo xam ne nii tey ñu ngi changé ci man lu bari, te xasuñu ma, waxuñu ma lu ñaaw, parce que même Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind, nit mënut a baax ba gën a baax yonent Yàlla Moussa. Nit mënut a bon ba gën a bon Firawna, moom mi taxaw ne mooy Yàlla. Te Yàlla bi mu nee Moussa demal ci Firawna, da ko ne boo demee na nga ko woo ci woo ju teey, nga wax ak moom wax ju teey. Gis nga, wax ju teey sarax la. Mën nga fekk ay nit ñu réer sax, nga dëpp leen ba ñu changé te doo leen gaañ. Mais tey Sénégal, damay wax leen, man topp ma sëriñ, man jébbaluma ci benn sëriñ. Amoon naa nag ay sëriñ parce que sénégalais laa, te c'est la réalité. Juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, màggee Sénégal te amoo sëriñ, parce que da ngay judd fekk sa yaay taf ñeenti nit. Bu yeewoo kii lay woo, sa maam di woo kii, sa papa di woo kii, sa tante di woo kii. Yow it boo juddoo loolu ngay xam. Ku juddu nekk jullit biir Sénégal, da ngaa judd fekk sa yaay ak sa papa di julli. Ku juddu nekk catholique, da ngaa judd fekk sa yaay ak sa papa di dem église. Looloo lay dugal ci diine. Ñun dañoo judd, man dama daan judd ba man su ma daan yeewu, damay yeewu woo sama juróom-ñaari turu sëriñ, taf ci sama kanam, dem sama yoon, parce que dama ko gëmoon. Mais léegi amatuma sëriñ, Yàlla laay topp, Yàlla laay ñaan, Yàlla laay yaakaar. Comprendre nga? Donc nit nag doo ko fekk lu yaayam ak papaam gëm mu dund ci ba gëm ko, nga ñëw ne ko par la force lii baaxul, day metti. Looloo taxoon yonent bi daan am problème ak ñi mu daan xeexal, moo taan waral jaasi di génn. 313 yàlla yii fi ne baaxuñu, benn yàlla moo am, jaasi yi génn ñuy rayante. Donc yéen su ngeen dee mën a wax dëgg la, di ngeen wax lu am solo.
Mais jaasi nga wax de, jaasi.
Mais déglu ma, su ngeen di wax, waa déglul, waa déglul, dama ne.
Ñun mbaam kese wax làmmiñ.
Waa déglul, déglul. Tey su ngeen di wax ngeen bëgg xëcc, nee naa la sénégalais moo gën a mën a convertir xëcc ko, parce que tey waxtaane wuñu fi kaa, waxtaane wuñu fi dara, Yàlla la ñuy waxtaane. Kenn bëgg a bouger, ñu ngi bëgg a xam.
Comprendre nga? Toogee di waxtaan di waxtaan.
Donc tey, waa déglu ma, donc tey pour nga xëcc sénégalais pour dugal leen ci diine yomb na. Yéen bu ngeen di def seen live, nga foog ne sénégalais ya fa toog yëpp mën nañ leen saaga, waaye ñu ngi dégluwaale. Mais boo waxee loo xam ne nii nag, am nga koo xam ne da nga ko respecté, ñu teg ci moom kàddu yenn nii, da ngay siisu, te ku siisu mënulaa jot, amul lu dul saaga ndey mooy waral ñu naan gars yi dañuy saaga. Donc loolu foofu man yéen laa koy waxal. Su ngeen di mën a wax ngeen wax. Waa déglu, damay demaat ci beneen côté.
Damay tëj. Damay kii bàyyi ma.
Waaw, déglu ma, déglu ma rek, déglu ma, déglu ma, damay tëj. Sànq ba tey maa ngi leen déglu, may ma rek. Su ngeen di wax, sooy wax ak sa gars yi, dee leen jël ngeen di waxtaane noonu, ngeen wax ak gars yi ci ndànk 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 ngeen wax, parce que tamit li ngeen di def kenn fayu leen ci, kenn joxu leen ci xaalis, da ngeen koy def te Yàlla tax. Da ngeen di gis ay nit di doxalee yenn comportement yoo xam ne nag bu neex du dëgg neexul tamit, nañ ko wax te dee. Tey Sénégal la fa am dafa jéggi dayoo. Bien vrai le al Kaliphone Sall wax dëgg la, suñu mag ñu baax ñi ñoo tax tey ñuy dugg ci jàkk yi. Soo demee yaa ngi dégg allahu akbar bi, yaa ngi dégg ñi ñaa ngi julli. Mais léegi jamono bii moom li nekk Sénégal moom, soo dee julli dëgg, boo leen xoolee da nga leen di yërëm.
Parce que imam, tëjal sa micro, mi ngi def écho ci man.
Moom moo tëj, moom moo tëj ah.
Waaw, tëjal kali, tëjal ma micro imam, après mu tëj. Yaa ngi dégg? Tey soo demee biir Sénégal tey, ngay taxaw ñuy tudd nit, mu leer la ni kii nit la, ñu naan la mooy Yàlla, di yuuxu comme vidéo bi ngay def. Loolu c'est pas normal. Dëkku jullit yu gëm jullit, nekk ay nit di jaamu Yàlla te ne ay jullit pire lañu, waruñoo taxaw di tudd turu doo benn doomu aadama naan kii mooy Yàlla. Kooku weddi Yàlla la, parce que Yàlla dafa ne: xul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla kenn la. Tey bu Yàlla waxee loolu, sàkk nit ñi, ñu weddi waxu Yàlla, taxaw naan diw mooy Yàlla, loolu baaxul. Yéeféeri sax daanuñu ko def. Yéeféeri daanuñu taxaw di tudd turu jàmbur naan diw mooy Yàlla. Dëgg wala du dëgg? Tey Sénégal tey, kilifa yi nga xam ne tey comme maam Abdou Aziz Sy Dabakh, nii mu wax vidéo bii ñu teg, muy kilifa gu baax, li mu wax ne nit Yàlla mooy topp, sama maam sama baay mënul, sa sëriñ mënulaa dugal àjjana, dem leen ngeen jaamu ji Yàlla, ni ko maam Abdou Aziz Dabakh doon waxee. Jamono boobu daanoo gis, jamonoy maam Abdou Aziz, jamonoy sëriñ Saaliw, jamonoy sëñ Fàlloog ñooñu, daanoo gis nit taxaw naan diw mooy Yàlla. Mais léegi jamono bii ñu nekk, dafa am ñoo xam ne dañuy business ci diine. Ndax tey boo taxawee li maam Abdou Aziz Sy wax, am na ñu ko war a wax, mais léegi dañuy taxaw naan la diw defal, ëllëg ñu ne la defal Yàlla fay la, dañuy taxaw naan la defal Pape Mbaye fay la, defal Modou Ndiaye fay la, Modou Ndiaye ngi lay gis, lii nga def moom mooy tax nga di ko def, moom Modou Ndiaye ngi nii, malaaka yabu ko, jinne yabu ko, rab yabu ko, nangama nangam, rëyalal la ko rëyal boo xam ne yow kooku boo taxawee ñu ne la mooy Yàlla, da ngay taxaw nga gëm ko. Te loolu du jëmale dëkk kanam, loolu du jëmale réew kanam, loolu du tax nit nekk julli dëgg. Julli dëgg, bala ngay nekk julli da ngay am tawxiid. Tey mag ñu baax ñii, tey suñu maam Cheikhul Khadim, li ko Yàlla may, su doon day bokkaale Yàlla, Yàlla du ko ko may, ndax Yàlla du may kuy bokkaale dara. Suñu maam Alaaji Malik, su doon day bokkaale Yàlla, Yàlla du ko teg fi mu ko teg. Suñu maam Limaamu Laay, su doon day bokkaale Yàlla, Yàlla du ko teg fi mu ko teg. Suñu maam Baye Ñas, su doon day bokkaale Yàlla, Yàlla du ko teg fi mu ko teg. Tey mënuñu am kilifa yu baax yooyu, tey ñu leen di tiitaroo, musuñoo bokkaale Yàlla ba Yàlla may leen lim leen di may. Ñun sët yi fi nekk, ñu war a dund, war a am li ñu am, war a dund ci barke bi, war a dund ci salaam gi, ñu nekk di bokkaale suñu borom, loolu baaxul. Te Sénégal bokkaale bi dafa bari, nañ ko wax te dee. Bokkaale bi dafa bari torop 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 torop. Wax fa dëgg Yàlla, tey dañoo war a génn, kilifa yi nga xam ne ñoo xam diine, xam lislaam, nañu génn wax ak nit ñi, parce que sénégalais yi xamuñu dara. Sénégalais yi seen bopp yi ndox newu ci. Li ma ne dañuy lekk baleen bu ñorul bi, baleen bu dee bi ba lap la ñuy jël teg ko ci furna lekk ko. Kuy lekk baleen, xelu baleen ngay yor. Buñ leen xëccee diri leen yóbbu leen, dañuy yéex a yóbbaale.
Nag bàyyil Bàyyil di xas Sénégalais,
Waaw. Sa da nga dugg si rek ma tiit, ndax xam naa ne di nga ma songu. Yaa ngi dégg?
Yow moom dinañ laal.
Waa, déglu ma rek mu tey moom muñal ma rek, muñal ma rek tey.
Waaw, may man Man maa fi jigéen, dafa am lu ma bëgg a leeral rek. May ma rek Yàlla.
Waa déglu Waa, déglu ma ma daane. Déglu ma ma daane.
Man xam nga ku laal mag ñi rek laal.
Waa déglu ma ma daane, déglu ma ma daane rek. C'est ça, yaa ngi dégg? Tey nañu wax ak nit ñi, wax fa dëgg Yàlla, ñu teg nit ñi ci yoonu sirata mustaqim. Lu ko mooy, gis nga jafe-jafe yaa ngi ñëw, te ñun Sénégal ñu ngi dund jafe-jafe yoo xam ne musuñu ko dund. Sénégal ñu ngi dund ay fitna yoo xam ne musul am ci réew mi. Sénégal ñu ngi dund ay problème, ay mitit mitit yoo xam ne suñu maam yi sax buñ leen newoon lii Sénégal dina dem ba toll fii, duñ ko mën a dëgg gëm. Ku ne xam na ni dëkk ba metti na, ndox yaa ngi taa ne dootul dem, nit ñaa ngi dund ci jafe-jafe, xale yaa ngi dee ci géej, ci réew moo xam ne nii tey dañuy toog di tagg suñu bopp naan li ñu Yàlla defal, li ñu Yàlla may, li ñu Yàlla nangam ak kilifa yu baax yi ñu am. Donc tey lenn taxul nit nag doo fekk say maam liggéey lu baax ba pare nga jël lu baax li xajamal ko. Xajamal gi mooy say maam fa ñu jaaroon bu dund dund gu baax, ndox taawul ci ñoom, sonnuñu, deewuñu ci ay gaal, reyuñu seen bopp, xaruwuñu, nekkuñu ci fitna te dund nañ ba dee. Yow foofu da nga fa war a jaar, muy nga yaakaar suñu borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, parce que Yàlla moo ñu bind. Te gis nga réew moo gis mu am bokkaale rek, Yàlla daf fay tëj wërsëg. Bokkaale baaxul. Kon tey loolu laay wax, mais imaam, man li may wax mooy yéen dee leen oyofal yëf yi. Jàngale dafay ànd ak yërmande, parce que ki ngay woo yërmande tax nga woo ko, mais soo ko woowee rek di ko mitital, day dugg di rayanteeg yow, te bu boobaa di nga ko jàngal loo xam ne moom du ko téye. Waaw, incha Allah, xaaral ma bàyyi nag. Sasa nag oyofalal yow.
Thierno, Thierno, ñëwal. Sasa, xaaral, am na ñoo fekk.
yaag imaam yaag Imaam moom xam naa leen Iran, Irak ngeen.
Thierno, vite fait, ñëwal s'il te plaît, après Cheikh ñëw, après yooyu. Sasa am na ñu fi fekk, ñu rangé ko vite fait, il est 4 heures moins. Suba la altine. Thierno, bismillah.
Alhamdulillah, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ala kulli xaalin, man moom su ma gisee sujet boo xamante ne intéressé na, dama ciy dugg wax ci li ma xam. Ala kulli xaalin, ñaari mbir laa bëgg a leeral ci salaatul fatixi ak ci Cheikh Ahmad Bamba. Xam nga àdduna, Yàlla dafa ne balaa ngay wax ci dara na nga fexe ba xam ko. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna alsamaa walbasara walfuaada kullu ulaika kaana anhu masula. C'est clair et net, Yàlla moo ko wax. Yàlla dafa ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, bul fexe mukk ba ngay taxaw di wax loo xamante ne xamoo ci dara. Yàlla ne la, Yàlla mu lay avertise ne la bul nangu di taal sa caméra wala nga jël sa micro wala ngay wax fu ne di wax loo xamante ne amoo ci xam-xam. Ma laysa laka bihi ilmun. Mu ne lu tax Yàlla di la tere loolu? Inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masula. Mu ne sa nopp yi ak sa xol dañuy taxaw ci kanamu Yàlla di waxaat, di témoin. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Jour boo xamante ne sa làmmiñ bi ngay waxee di yuuxu, di dë, di xataraayu, Yàlla day kaste làmmiñ bi, doo wax. Wa tukallimuna aydihim, sa loxo ñooy wax. Léegi nag, comme que loolu dafa war a am, dañ ko bàyyi xel. Cheikh Ahmadou Bamba lay njëkkee, koo xamante ne dafa tuddee boppam xaadimu rasul. Est-ce que xam ngeen lan mooy xaadimu rasul? Xaadim mooy mbindaan. Mbindaan koo xamante ne tuddee na boppam mbindaan, nan lay waxee Yàlla la? Koo xam waxul mbindaanu Yàlla de, mbindaanu yonent bi la wax. Koo xamante ne dafa tuddee boppam mbindaanu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi, Anas mooy mbindaan yonent bi, Anas Ibnu Malik. Anas mooy
Tëjal sa micro, amal respect. Xali, tëjal micro daf bi.
Non, man
Imam, bàyyil kii mu eggali.
Tëjal sa micro.
S'il vous plaît, bu nit di wax dañ koy bàyyi mu daanal ba boo jëlee sa parole, boo bëggee tontu nga tontu. Thierno, bisimilah, ñu àggali après kay ñëw, dafa guddi tamit. Benn nit buy wax dañ koy bàyyi ba mu daanal, kuy tontu tontu. Merci.
Damay résumé. Xam nga àdduna, xam-xam boo koy wax rek da ngay jël sa temps. Man bi mu doon wax, maa ngi koy déglu attentivement. Fii ba suba, fii ba suba, bu ngeen ma joxul parole du ma wax, ndax de un maa ngi respecté ñi may déglu. Te moom sànq wax na benn xadis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, maa ngi ko koy félicité. Lu yenente bi wax: ballighu anni walaw aaya, na ngeen ma jottali même bu dee benn aaya, waxal leen ma jullit yi même bu dee benn aaya. Léegi nag li ma bëgg a leeral ñaar la. Maa ngi doon nekkoon ci Cheikh Ahmad Bamba fi mu waxee ne moom mooy xaadimu rasulillah. Léegi nag koo xamante ni dafa def boppam mbindaanu rasulallah, te preuve bi wane na ko, dundam yépp defu ci lu dul tagg sayyiduna Muhammad, dundam yépp yépp da koo jëbbal rasulallahi. Léegi nag bu ñeneen ñëwee di def leneen ak di wax leneen, ñoom la concerné. Bu ñeneen ñëwee ne Cheikh Ahmadou Bamba Yàlla la, ñoom la concerné. Mais Cheikh Ahmadou Bamba waxu ko. Bind yi nga indi fi sànq, nga firi ko ni la neexee, wala ki ko indi firi ko ni mu neexee, c'est alors que c'est pas le cas. Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ñaari mbir ci li nga waxoon sànq. Da nga may déglu ma expliquer la. Xam nga xam-xam dafa neex, il faut nga am xam-xam nga doog a mën a wax ak nit ñi. Xam nga benn waykat dafa ne wa ma aba subutu aqlan lil muhaal, lépp loo xamante ne nekkul dëgg, bu duggee ci nopp rek day rejeté, day def tiit tiit mu génn. Cheikh Ahmad Bamba dafa ne du dee. Kaay ma wax la nag lan mooy dee bi muy wax. Dafa am ñaari dee. Yàlla dafa wax muutu qabla an tamuutu. Attends, s'il vous plaît. Yàlla dafa wax ci hadisul qudsi muutu qabla an tamuutu. Léegi loolu dee boobu di Yàlla wax mooy lan? Dee leen lu njëkk ngeen di dee. Dee boobu mooy li Yàlla waxoon fa firru ilallah, nga daw jëm si Yàlla, jox sa bopp Yàlla, loolu mooy dee. Léegi nag dee bi Cheikh Ahmad Bamba di wax mooy moom deewul. Lu tax deewul? Preuve mu ngi nii. Chaque jour yaa ngi dégg turam, chaque jour yaa ngi dégg ay jaloorem, chaque jour mu ngi joxe ay dépasse yeneen kër. Raw da Cheikh Ahmad Bamba ci kese kese kese, boo fa demee nga am sa dépasse. Léegi kooku deewul. Léegi nañu def foofu close ak ñu ñëw ci salaatul fatih lima ughliqa bi nga wax. Ki doon wax sànq ne la benn peru salaatul fatih lima ughliqa boo ko jàngee moo gën 70 kamil. Aha, mun na nekk, mun na nekk. Ci fan la nekkee? Ma jox la preuve. Xam nga alquran, amoo droit jàng alquran te amoo njàpp, amoo droit jàng alquran te setoo.
Boo jàngee Alquran te amoo njàpp wala seto wala matuloo sart yi, Alquran da lay rëbb. Boo doon wut tiyaaba nga am fa safaan. Kon nag foofu Alquran bi nga jàng ko gënul ci yow, comme que munoo motale sart yi. Waaye salaatul fatixi lima ughliqa, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Boobu salaatul fatixi lima ughliqa, ak foo munta nekk boo ko jàngee Yàlla dala bindal tiyaaba. Ak foo munta nekk, boo même ça boo amee janaaba, déglu li ma lay wax, même ça bu dee da nga am janaaba, boo jàngee salaatul fatiha Yàlla bindal la tiyaaba. Lu tax loolu? Yàlla def wax ci Alquran ne man za alladi yuqridu Allaha qardan xasanan. Imaam, dama lay jàngal aaya bi tey. Man za alladi yuqridu Allaha qardan xasanan. Yàlla ne kan moo may lebal leb, kan moo may lebal, am ku ma lebal ma fay ko, def ko jox ko bonus. Léegi nag ñun jaaxle, Yàlla ki nga xamante ne moom mooy ganiyun anil alamin, Yàlla soxlawul ci mbinde fii dara, mu ne kan moo may lebal? Loolu wax la. Xam nga Alquran comprendre ko moo yombut. Alquran ak wax waliyu Yàlla comprendre ko moo yombut. Léegi nag Yàlla, man za alladi yuqridu Allaha qardan xasanan, ana kan moo may lebal ma fay ko? Léegi nag Yàlla mi nga xam ne soxlawul ci jaam yi dara, Yàlla mi nga xam ne mooy ganiyun anil alamin, moom moo taxawaat ne kan moo may lebal ma fay ko. Loolu Yàlla mu ngi lay bëgg jàngal, amoo loo ko mun a lebal mu fay la jox la bonus lu dul bëggal ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amoo lenn loo koy fay nga am ci bonus lu dul nga bëgg sayyiduna Muhammad.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf imam, temps bee ñu xooj, temps bee ñu xooj, dinañ ci ñëwaat. Cheikh Ousmane Fall, tarixa yi ñoo yàq Sénégal, loo si bëgg a tontu? Jërëjëf Oustaz. Cheikh Ousmane Fall, tarixa yi ñoo yàq Sénégal, loolu la waa Sunna wax, loo bëgg a tontu si loolu?
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billah min sururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ñoo ngi nuyu Kali di la ziyaara, yow mi nga xam ne yaay njiital live bi. Sëñ Pambay ñoo ngi koy ziyaara, soxna su baax si, di ziyaara soxna yi fi nekk yëpp daal, ba ci imam mi doon yëkkati ay kàddoom, dégg nañ ko. Waaye di ziyaar Cheikh Omar moom it bu baax a baax, di ziyaare bu baax soxna si nekk ci wetam itam ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi fi ak ñi seetaan live bi. Wax nag bu jibee, ku yori nopp ku nekk da ngay diglu, ndax dañuy wax ni làmbi wax su tëggee digloy tax a am ndam. Nit bu digloo ay wax ba dégg ko, day xool la ca am njariñ mu topp ko, ndax allazina yastami'una xawla fa yattabi'una ahsanahu. Te Yàlla dafa def fii di Sénégal muy réew mi nga xam ni réewum islaam, yaakaar naa kuy xool fi la ëppee doole ci jaamu Yàlla ak ci julli ak ci gëm Yàlla ak doyloo ko. Lenn nag moo leen dal Sénégal, muy xër gu ëpp ba xàmmee tuñu li ñu war a wax ak lu ñu warta wax. Waaye bu ñu ni tarixa c'est faux, ndax yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila. Yàlla dafa ni na ngeen ragal ma man Yàlla te ngeen wut lu leen jaarale ci aw yoon ngeen agsi ci man. Te doomu aadama munta yegg ci Yàlla te fekkul ku xam Yàlla mu ànd ak moom. Ndax mënoo judd ci hôpital bi, xëy suba mën a lekk, mën a naan, mën a dox te kenn teetew la. Ban liir moo fi judd rek dox ay soxlaam? Déedéet. Boo juddoo dañ lay wokk ci hôpital bi nga jooy. Boo jooyee ñu xam ni am nañ yaakaar ci sa dund. Nga dem ba toll ci war a lekk, ñu jël di la jël biberon di la ko jox lekk nga di ko transformé di ko lekk muy jàll ci sa biir. Kon lan lañ lay jàngal? C'est parce que doomu aadama bala moo xam faw mu am fu mu jaar ngir comprendre. Kon nit pour ñu teg ko ci yoon ak mu jaar ci aw yoon munta ñàkk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni kullu mawludin yuladu ala alfitra fa innama abawaahu aw yuhawidaanihi aw yunajjisaanihi aw yunasiranihi. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Dafa ni képp ku Yàlla bind melaw fitra la Yàlla bindee, mooy melaw woo xam ni amagoo benn forme. Léegi mu ni ki nga xam ni mooy waajuram moo ko mën a soppi, wala suwaat ñi mu dëkkal wala dëkk bi mu dëkk ñoo ko mën a soppi. Kon loolu am na lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale. Kon liy soppi nit ñaar la.
Muy nit kuy xam ni dafay nekk ci dara te xamut li mu nekk lu mu doon, waaye li mu nekk tamit te ki ci nekk xamul li mu nekk lan la nekkoon. Sëriñ Tuubaa dafa wax ci benn xasidaam daan ni: inna sal joodi wal xulaa wal jamaali maalikal mulki sal xudaa wal kamaali. Dafa ni inna sal joodi, ndaka ki nga xam ni mooy borom tab ga mooy Yàlla, wal xulaa mooy borom kawe ga, wal jamaali mooy borom taar ba, maalikal mulki mooy buuru buur yi, sal xudaa mooy boromuk jub, sal kamaali mooy boromuk mat. Waaye gis nga wax na feneen ni: allahu akbar bima kuntu afxaluhu wa lastu aqsa wala arjo si wallahi. Sëriñ Tuubaa nee na man day amul kenn ku may yaakaar, amul kenn ku may wéeru, amul kenn ku may topp ku may Yàlla. Sama lépp def naa ko ci Yàlla, waaye ragaluma benn mi def sax ci ak loram ndax suñu borom bi subhaanahu wa taala. Waaye yëmul ci loolu: allahu akbar min xaqadi wa min amali wa min maqaali fa kulli saari lillahi. Nee na yëmuma ca loola, waaye ba ci samay jëf, ba ci sama pas-pasub xol, kenn rek laa ko jox, ba sama lépp mujjee na doon suñu borom. Léegi kon pourquoi Sëriñ Tuubaa wax loolu? Pourquoi Sëriñ Tuubaa wax loolu? Yàlla dafa wàcce ay doomu aadama, wàcce ay yenent. Bi mu wàccee yenent yi ñuy 124 000 prophètes, mu tànn ci 313 muy jaysun. Jaysun boobee mu tànn ca 25, 25 yooyu mu tànn ca 10, 10 yooyu mu tànn ca 5. Wa minka wa min noohin wa Ibrahima wa Muusa. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy le meilleur prophète. Xam nga loolu waxi Yàlla la. Yaa ngi de 10 yi, xam nga mooy 10 yan? Ah, yallaahu bil Mustafa sindiidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu wa bi kalimika Muusa saalihin qadrin wa bi Suaybin wa Ismaila yallaahu wa bi Sulaymana Nuuhin Yunusa Yasain wa Sakariya Yaxya Xuuda yallaahu Haaruna Yuusufa Ilyasin wa Adama da Daawuda wa Sikifla Isa Luta yallaahu wa Yusufin wa bi Ishaqin wa xayrihimu min anbiya wa rasulaka yallaahu. Loolu mooy fukk yi nga xam ne Yàlla moo leen cité. Léegi kon faw kon bu si fukk yooyu jàllee, ñoom ñu indi ay mission ci àdduna, faw mu am ay nit ñoo xam ne ñooy leeral. Ñiy leeral mooy lan? Mooy kilifay diine yi, mooy ñi nga xam ni dañ leen a wàcce jox leen xam-xam. Sëriñ Tuubaa bi muy doog a tàmbali ab liggéeyam, dafa wax lu leer nañ. Bi mu wootee yoon wi, dafa ni: ayna muridullah, mooy képp ku namm, ku namm, ku namm, ku namm la wax de. Xam nga murid mooy ku namm, ku namm. Lan nga namm? Isil muridu laa yuridu abada xayra da rahmaana xaysu xasada. Mooy képp koo xam ne namm nga jëm ci Yàlla, ñëwal ànd ak man. Te boo demee ci biir Masalikul Jinaan boobu, Sëriñ Tuubaa dafa wax ni maanaam nañ def ni Abdul Wudood: kalaamuhum isa daam ya balit faqul kama qala sakil Abdul Wudood kalaamul awliyaa las afhamu bi annani ana hum humu. Abdul Wudood dafa ni man Abdul Wudood laa, mënumaa xam waxi nitu Yàlla yi. Kon nit waxi nitu Yàlla, nit simple mënu ko comprendre. Xam nga ki nga xam ni yor na passeport am, yor visa am, yor xaalisam, dagg bee dem tukki, kii toog ca këram, amul visa, amul passeport, amul xaalis bu mu demee, kooku bu bëggee dinga kooku mun noo sotti, mun noo ànd. Non, non, loolu du combat. Xam nga combat bi lan la? Combat bi mooy donga yi, taalibe yi nga xam ni maanaam ñi ànd ak ñoom ñëpp ay tuubeen nañu, maanaam ñoo xam dañoo nekkoon ci leneen, ñëw ànd ak ñoom, nekkoon ay ceddo ñoo xam ni xamuñ woon Yàlla. Tëgg mi ngay wax léegi, lan moo waral tëgg mi am? Ma leeral la ko pour xamoo ko woon, pour nga xam ko tey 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 li waral tëgg, li sabab tëgg, ma wax la ko tey. Cheikh Ibrahima Fall, ñu baree bari bàkkee na ni tëgg ci moom la fekk baax. Mais lan moo tax ñuy Cheikh Fall waa këram dañuy tëgg? Xam nga lu tax ñu wax ko? Cheikh Fall da doon dem ci Kajoor, doon dem ci ñi nga xam ne gëmuñ wañ Yàlla, ay ceddo nañ, mu gis leen ñuy tëgg ay nënd di caaxaan te di ko taaxuraane ak di ko fowee, mu xam ni ñoom mënu leen koo bàyyiloo. Mu ni kon bàyyil ma raxal leen ci tudd Yàlla, muy laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah, ngir lan? Ñu def ko ngir mu mujj doon ak jaamu Yàlla. C'est parce que loolu moo sababoon ñuy tëgg, parce que dafa ni mënul ma leen koo bàyyiloo. Gannaaw mënu ma leen koo bàyyiloo nag, léegi nag dama leen di indil beneen méthode. Beneen méthode mooy ñu boole ko tudd Yàlla, ndax ku ne xam na ni tudd Yàlla moom mooy li nga xam ne mooy baat bi gën a màgg. Baat boo mën a tudd ci àdduna, Yàlla moo ko gën a màgg. Laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mulku wa hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Kon Yàlla moom amul benn tur boo xam ni gën naa màgg tur Yàlla. Te loolu ngay wax ni tarixa yàgg na ci àdduna, parce que xam nga tarixa mooy lan? Mooy aw yoon. Tarixa mooy yoon rek, du question lan la, compliqué wul de, yoon la. Te kuy dem da nga jaar ci aw yoon. Xanaa kuy dem ci dëkk da nga jaar ci yoon, mais tarixa mooy yoon.
Mooy tariitu bi anni kayisun bintibaahi bi anni rayaanu bi asfa miyaahi tuwa ilahi bu'da sayri bi jaahi wali baana xayra sahi baxda istibaahi tawitu tariqa al qawmi waqta imtilaahi wali qad xadal xaajaati fi rawdi wal basti. Lan moo waral tariqa? C'est parce que yoon la woo xam ni daf lay jaarale ci xëcc la, ñoddi la, jës bu la, def la nga am cofeel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba ñi mu doon yar, Alxaaji Malik ñi mu doon yar, Bu Kunta bu Njaasaan, Cheikh Saadu Abi ñi mu doon yar, dañ leen doon yar ci bëgg Yonent bi, di leen yar ci am cofeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat moo toog ba mu yàgg mu yëkkati ñaari baaramam ni: man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana mahi fil janna. Daan ni man képp koo xam ne dundal na sama sunna, man Yonent bi, maak ak moom ñooy bokk tabbi àjjana.
D'accord.
Léegi dundal sunna mooy lan?
Jërëjëf.
Lan mooy dundal sunna?
Temps bi ñu xaw xoj, il est 4 heures te suba altine la. Donc macha Allah, li nga fi wax yëpp am na solo. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ñu bàyyi ku ne rek ñam mos dara. Jërëjëf. Cheikhou, ñëwal. Tarixa yi ñoo yàq Sénégal, loolu la waa sunna wax. Lan mooy problème bi? Ñu ngi lay déglu.
Waaw kay Kaliphone, ñu ngi lay ziar bu baax. Di ziar Mbaye, di ziar soxna soosu ci suuf, mënuma lire turam bi, ak Zeynab ak ñi si des ñëpp. Ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, doon déglu waxtaan bi, di leen ziar. Daanaka li ci ëppoon solo lépp Thierno wax na ko ak seex mi nga xam ne moo wàcc léegi. Xam nga Kali, benn mbir dafa am. Gis nga mbokk mi wàcc léegi, dafa am benn baat bu mu mujjee wax, mooy kuy dem faaw nga jaar ci yoon. Te gis nga bari na ku naan la bul topp diw, ku ko topp la bëgg. Bari waa na kuy wax ci tarixa yi di saboote wala di araamal tarixa, moom ci boppam lam nekk tarixa la, ndax aw yoon la te communauté la, mbooloo la bëgg, te seen mbooloo moomu am nañ ko leen jiite. Waaw, léegi nag yow mbooloo nga yor, mbooloo mi du pëccëxoo, mbooloo ibaado bi communauté la, ibaado yi communauté la ñu yore, seen mbooloo la ñu yore, seen mbooloo mi am na ñu leen jiite, ka leen jiite am na ko ko jiite, am na ko ko jiite. Ñëwuñu rek dajee ñoom noonu ensemble sa mbaxloo. Non, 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 demeewul noonu. Waa léegi nag yow, comme yow da nga bëgg man ma fekk si la ci sa yoon, te yow da ngay julli may julli, ngay woor may woor, ngay natt asaka may natt asaka, ngay aj màkka may aj màkka, ngay jaamu yàlla may jaamu yàlla, di def sax yi yàlla sopp. Waa léegi lan mooy problème bi? Bu fekkente ne kay ñii ne ci tarixa yi di def na ko sudul noonu, loolu boo demee ci ibaadu gi it fekk ko fa. Lu mat moom lépp lu maasee rafet, loolu yàlla mayu ko kenn. Sëriñ Tuuba amut loolu ci njabootam gi ak lim defal yàlla yëpp ci biir njabootu Sëriñ Tuuba gi di dereeti Sëriñ Tuuba. Am na ci ñoo xam ne la ñu nekk neexul Sëriñ Tuuba, sàkkaa taalibe yi. Ñoom ci seen biir communauté, ñoom ibaado yi même chose. Loolu yàlla mayewu ko ci menn réew, mayewu ko ci menn xeet, mayewu ko ci benn, mayu ko benn doomu adama. Makka sax boo fa demoon ak Madina, da nga fa fekk lu neexul suñu borom, da nga fa fekk ñu nekk ci nako su dul noonu. Loolu mooy li wér. Léegi nag fii ku bëgg a jubal di nga jubal, ku bëgg a dëng di nga dëng. Gis nga nit ñi ñoo bëggul dégg dëgg. Mbàkke mbàkke yi wax dëgg, ku ci mel sëñ Abdourahmane yi mi ngi fi, bëri na ci moroom, nit ñee leen bëggut a déglu. Hadi Ñas mi ngi fi, keneen ak keneen a ngi fi di wax dëgg, ñoo leen bëggut a déglu, bëgg a déglu ustaas yi nga xam ne ay ustaas yi soo bis lañu. Looloo leen intéressé. Nit ñi nag liñ bëgg a déglu la ñuy dégg. Ñi war a wax ñi ngi wax ci tarixa yi, muy murit, muy tijaan, muy laayeen, muy ñaseen, ña fa nekk ñëpp ta war a wax suba ba ngoon ñi ngi wax 24 heures sur 24. La reste nag mooy ku ci nekk la nga bëgg a déglu ngay dégg. Nit ñi kenn du leen forcer li ñuy déglu. Nit ñi ñoo bëgg a déglu léegi lu jëmul fenn. Loolu kenn mënu ci dara. Loolu la àdduna di dee te kanam, loolu la àdduna di jeexee, te loolu nag kanam lay jëm, parce que dañoo nekk ci mujjug jamono. Li am Màkk léegi daawul am Màkk, li am Medina léegi daawul am Medina, li am feneen ak feneen daawul am feneen. Mais pourquoi Sénégal bëgg ci mucc? Mbaaye aussi dégg naa ko mu wax ne Sénégal bokkaale bi nangam nangam, inondation bi nangam nangam. Mais jaamu yàlla sax boo koy def tekkiwul ne booy jaamu yàlla doo amee nattu. Loolu binduñu ko fenn. Booy jaamu yàlla waroo feebar, boo wéetalee yàlla waroo feebar. Déedéet, ki la dàq jaamu yàlla, gën la wéetal yàlla, moo lay gën a ëpp ay problème. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daana dem bay xiif bay takk biiram, ku ko ëpp tawhid. Feebar moom ak nattu moom ak jafe-jafe moom, loolu ak àdduna ñoo ànd. Laxad xalaqnal insaana fi kabadin, doomu aadama dañ ko bind ci coono. Fii noflaay amu fi. Nga jaamu yàlla nga ñàkk koo jaamu ñoo yem. Réew yëpp am jafe-jafe, réew yëpp am coono, xeet yëpp am problème, ñi dañuy am, ñi ñàkk, ñi wér, ñi wéradi.
Fii taa feedu taa, loolu moom mooy àdduna. Loolu dépendrul ci diine, dépendrul ci ñàkk diine. Beneen bi ci topp aussi, dégg naa mbaayam mu wax ne di dem ci ay bàmmeel di ñaan nangam nangam. Loolu erreur gënu ko rëy, parce que tey kii dem ci barabu Serigne Touba, dem ci barabu Alaaji Malick di ñaan, day dem toog foofu ñaanal ko fa tëdd.
Yaa ngi may tooñ de.
Ñaanale soxlaam.
Yaa ngi may tooñ de. Yaa ngi may tooñ de.
Waaw, baal ma kon. Waaw, baal ma kon.
Yaa ngi may tooñ de.
Baal ma.
Ah.
Baal ma, baal ma, baal ma, may ma loolu rek ma daaneel. Yaa ngi dégg? Léegi kooku su demee day ñaanal ki tëdd foofu ba pare, ñaanal boppam ci barke ki tëdd foofu. Gannaaw barke suuf lay topp sàkka doomu aadama. Doomu aadama moo gën suuf, te am na béréb yoo xamante ni dañoo gënante, parce que am na béréb yoo xam ne barke ba fa Yàlla def defu ko ci yeneen béréb yi. Bis yi ngay gis ni aljuma moo gën yeneen bis yi. Am na ñoo xamante ni seen jaamu Yàlla li ñuy def, niñ koy yokkee aljuma, duñ ko def ci yeneen jours yi, parce que xam nañ ne vendredi bis la boo xamante ni bis la bu Yàlla darajaal, bis la bu Yàlla beral loxo. Waa léegi lu tax nga mën ko nangul aljuma ci yeneen jours yi, nga mën ko nangul béréb ci yeneen béréb yi, nangu de place bii moo gën place bii, te mënoo ko nangul doomu adama? Loolu soxor la, loolu soxor la, dafay dugg ci kiñaan. Gannaaw yow nangu nga ne bis dana gën bis, nangu nga ne place dina gën place, kon war nga nangu ne nit dana gën nit ba ñuy ñaan ci barkeem. Léegi nag problème bi yëpp lenn la rek, mooy communauté bu ñëw muy ibaado yi bëgg ku leen topp, te ba mu taree démb ak bërki démb l'islam rafle, gisuñu leen woon. Léegi internet am na, jàkka yi bari na, jumaa yi bari na, wasifa yi am na, xasida yaa ngi jolli, dara manqué tul, waxukaay yomb na. Ñu bëgg a créer seen communauté, bëgg ku leen wuy si, ñoo lànk. Dañuy des ci Serigne Touba, des ci Alaaji Malick. Ñooñu la ñu gisoon démb ak bërki démb. Yaa ngi dégg? Fii nag ku bëgg a jub di nga jub, ku bëgg a dëng di nga dëng. Fii waaye di jaar ba jub xam nga ko, ña ngay déglu ba jub xam nga ko. Ku bëgg a jaamu Yàlla di nga jaamu Yàlla, ku bëgg a jubadi di nga jubadi. Mais Serigne Touba kenn mënu ko taxal, Alaaji Malick kenn mënu ko taxal. Seen taalibe yi aussi tamit, ñi ci jàddu yoon bëriwuñu, ñi ci tegu ci yoon leen ëpp 10,000 yoon. Mais Sénégal fesalug mbon moo leen gënal fesalug mbaax.
D'accord. Léegi Cheikh, tegal foofu, tegal foofu sa baaraam tuuti, dinaa ñëwaat si yow.
Loolu kese la,
Léegi balaa Sosa di ñëw, Sosa xaara tuuti. Imam, ubbi sa micro. Cheikhu dafa am fu mu laal tuuti, mooy ba àll bi lëndëmee, ba àll bi amee xaaxaam, yéen fu ngeen nekkoon? Yéen ñii tey di woote Yàlla nee na, yonent bi nee na.
Waaw, macha Allah.
Yéen fan ngeen nekkoon? Yéen tey lañ leen commencé dégg rek ci internet bi, Yàlla nee na, yonent bi nee na.
Waaw, macha
Yéen bu njëkk fu ngeen nekkoon pour won àdduna que jàkk yi dañoo war a bëri Sénégal, jumaa yi dañoo war a bëri Sénégal? Fu ngeen nekkoon yéen?
Waaw, macha Allah. Xam nga ñoom dañoo bari ci kaw, ñu ngay wax ay aaya, ñu ngay wax ay bind, di wax lu ne te wax islam. Loolu la wax, nee na booy jogante koo xam ne dafa nekk ci dul sunna, même yow boo xamul aaya yu bari, moom mënu laa yey, parce que moom si lu mu nekk moo baaxul. Li ñu nekk ñoom, li ñu nekk nii, mu leen fexe ba mu baax, ndax amuloon ci jamono yonent bi. Li amoon jamono yonent bi baaxul. Ah, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun la yonent wax. Nee na suñu mbir mi di islam, ku ci def loo xam ne bokk ci, dañ la koy delloo. Muy tarixa, tarixa bokk ci islam. Bi Sénégal li fa duggoon mooy islam bu sell. 1011 tasaaroo 1040, boobu ñi ne borom tarixa yi kenn juddoogul. Gis ngeen Sénégal, islam bu sell mi ngi fa 1011 tasaaroo 1040. 1037 la kii Abdou Khadir Jelaani judd, kii dugal bi borom tarixa bi ñu koy wax naan Xadriya, kooku 1037 la judd. Islam nekk Sénégal, moom mu am 40 ans, muy 1077, moom muy doog a sos tarixa.
Mais ci tontuwul sa question bi, waaye na ma may ma wax bu pare.
Noppi, jigéen bi noo noppi, tekkatu greffage la, noo noppi. Tekkatu greffage la, saakat la.
Sosa, dina nga ñëw de, s'il te plaît, moom laa laaj, s'il te plaît.
Lii mooy digal tasawuf, noo noppi. Digal al sunna, digal al sunna. Du ngeen gis ay débat, ñoom suuf lañ nekk di tapoter, du ñu saaga kenn. Kii ku xam ne saagakat la, te nee na taalibe Sëñ Tuubaa la. Ku xam si réseau bi xam ne kii saagakat la, sol ko lu bon la, teg ko de greffage la, te ne mooy waxal tarixa.
Oui ma.
Na noppi ba tuuram jot, noppil.
Oui ma.
Na noppi.
Sasa, bi mooy deuxième fois ma lay jël.
Mais da nga koy wàcce.
Il est 4 heures du matin.
Da nga koy wàcce.
Yaa ko interpellé parole bi, bàyyi ko mu wax lu mu doon wax.
Da nga koy wàcce. Man dafa nekk Paris fii, mais xam naa nu mel, dafa war da nga koy wàcce.
Waaw, sama jigéen nga, moo tax sax ma jël la.
Man si mu nekk laa nekkoon, génn naa si yooyu.
Léegi Léegi imam.
mu nekk nii ba léegi. Baa ma yeggali li ma laaj.
Waaw, fa laa lay laaj, bul ko tontu moom après bu.
Voilà, na noppi kon, na tëj micro mu ngi ko ubbiwaat.
Bismillah.
Macha Allah. Léegi kon tarixa dafa fekk islam bu sell biir Sénégal, islam bu yàgg dafa 1000 ans presque. Ñoom ñu dem forcé seen ay tarixa, ñaari tarixa, ndax Sëñ Tuubaa nekkoon na Tijaan. Sëñ Tuubaa Tijaan la woon. Kii di oto yonent ngin caw, sama maam ngin caw, ah, ngin caw, Limaamu Caw, ñu naan ko Baay Laay, Tijaan la woon. Jékki-jékki nag yonent la.
Islam bu ñuy woote woo yonent amul ci ginnaaw yonent bi. Képp ku woote yonent ginnaaw yonent bi yéeféer nga. Ku la wuy yéeféer la. Waa dëkk ba fa nekk not na ci mandu si nan dañ siy mandu, ay yéeféer lañu. Képp ku nekk Sénégal nan da ngay mandu si woote woo waa yow fi woote, yow yéeféer nga comme ñoom. Li la Yàlla wax. Li kon lii mooy tarixa: ay woote woo ay yonent, ay woote woo ay Yàlla, ay woote woo gis Yàlla, ay dem si bàmmeel. Bàmmeel dañ fay dem ñaan seen ay soxla. Tabaxuñ bàmmeel pour ñi di ñaanal ñi fa tëdd. Non, ñoom dañu wax naan kër yi maanaam bu leen yaakaar ne Sëñ Tuubaa dafa dee, mi ngi leen dégg, mi ngi leen gis. Loolu la Sëñ Abdou Khadre di wax. Sëñ Muntaxa ne malaaka yebul Sëñ Tuubaa, yonent yebul Sëñ Tuubaa. Nii lañuy wax, seen kilifa yii lañuy wax. Malaaka yebuñu Sëñ Tuubaa, maanaam yonent yebuñu Sëñ Tuubaa. Ku bàyyi julli da nga nekk ci dëgg charia. Li la Sëñ Muntaxa di wax, mais waxul digalul julli kon comme maamam. Gis nga ma ne Pambaay, gis nga, xam nga yow yàgg ñëw suñu live, ñu lay teg ci kaw di waxtaan ak yow ci jàmm, mosoo dégg ñu saaga la, mosoo leen manque respect. Ñun nànk la ñuy wax, mais ñii ñoo xam ne ñu bëgguñoo dégg tawxiid. Tawxiid foo ko wax ñu sànni la ay xeer, jëm laa rey. Yonent bi jëm nañ ko rey ba mu dugg si benn grotte moo Aboubacar, ndax lan doon wax? Doon wax tawxiid, maanaam ñu jaamu Yàlla kennal ko la ñuy bañ. Nit ñi loolu la ñuy bañ, jaamu Yàlla kennal Yàlla la ñuy bañ, ndax ñoom dañuy bëgg boole seen sëriñ si mbir yi. Seen sëriñ yi bokkuñ ci islam. Islam kenn moom kenn la Yàlla toppaloo nit ñi, mooy yonent bi. Amul kenn kuy ñëw naan da ngay topp ay ñu la topp. Wasila du lool. Wasila firiwul ay nit, du jëmm nit. Wasila du jëmm nit. Sëriñ nag lu am la, sëriñ mooy ki lay jàngal sa diine, maa baa ku lay woo ci ay bidaax bokkale. Nii li ñuy woote mooy bidaax bokkale la ñuy wool ñi ni. Salaatul fatihi amul jamono yonent bi, kenn xamu ko. Ci ku ñuy wax Mouhamed El Bikri moo wéetal Yàlla 40 ans, mu ne salaatul fatihi jóge ko asamaan, nekk ci ay lettres yu tàkk ñëw si moom. Ñu toog ay quelques années après, Cheikh Tidiane yonent moo ko jox loxo loxo. Ñu ñëw ut si ay ngëneel yoo xam ne yonent bi xamu ko. Bu ñu dekkee di Yàlla, yonent ne leen la mooy lii, ñoom dina leen ko laaj, dina leen laaj la mooy salaatul fatihi. Yàlla tam dina leen laaj kenn moo leen joxoon salaatul fatihi. Dinañ leen ko laaj de, Sénégalais yi nañ leen laaj la mooy salaatul fatihi ak ku leen ko jox. Yoon Sëñ Tuubaa tam joxe na benn wir maxuus, nee na mi ko jëlee fa ca fële ca Mauritanie, yonent moo ko jox, ne ku koy def da nga dugg àjjana bi xayri hisaab, kenn du laaj dara. Ñii fu ñu jëlee seen jaamu Yàlla yi, ku koy fa la de, ku ko Yàlla jàngale wax yu dagg na bi yonent bi deewee la wax yu dagg. Ñu ñëw sos seen ay tarixa, fekk islam bu sell bi Sénégal yàq ko jël.
Waaw, léegi dooguma la.
Fi la daanele.
Imaam, xaara, xaara, daa am lu mu lay laaj rek. Xaara, xaara, dam la jox exemple, dam la ni maam Seydi Hadji Malick Sy dafa def tarixa di jàngal nit ñi kan mooy Yàlla, kan mooy yonenti. Maam Borom Touba def tarixa di jàngal nit ñi kan mooy Yàlla, kan mooy yonenti. Maam Baye Laay, boo demee Cambérène bu nu xewlee, Allah Allah bi ngay dégg. Maam Baye Niass bi, Allah Allah bi ngay dégg. Lii léegi yéen lan mooy seen problème? Yéen da ngeen yaakaar ni yonent bi, yéen représentant yonent bi sur terre wala sur Sénégal wala qu'est-ce qui se passe? Yéen seen tarixa mooy yonent bi kott, amul keneen.
I loolu la fi yonent bi bàyyi. Nee na maa ngi dem, maa ngi leen bàyyi ñaari mbir: alxuraanu Yàlla ak sama sunna. Bàyyi fi mbiru Sëñ Touba, bàyyi fi mbiru Maodo Malick, bàyyi fi mbiru Limaamu Laay, bàyyi fi mbiru Baye Niass. Li mu fi bàyyi mooy alxuraanu Yàlla ak sama sunna. Ñoom li ñuy woote noonu jógewul si Yàlla. Ay xam fu mu jógee.
Kali Kali, laaj ko ba xam ñoom am nañ ay njiit wala amuñu ko.
Eh noppil, eh noppil. Ñun suñu kër yi, sama kër yi nii amul photo, amul photo.
Xam seen
Ñi nga jàppee samay njiit. Sama kër amul seen photo.
Am nañ njiit wala amuñu ko.
Mais noppil yow, eh noppil. Ay sëriñ am, ay sëriñ ñuy jàngal suñu diine. Sëriñ moo lay jàngal, ki lay jàngal sa diine, naan la Yàlla nee na, yonent bi nee na. Loolu mooy sëriñ. Aaya bi lii la wax, mu firi la ko. Xaalis bi lii la wax, mu firi la xaalis bu wér.
Waa léegi Léegi ñun loolu lañ am, ñun tamit loolu la ñu am.
D'accord, dinañ si ñëwaat. Cheikh, may ñu tuuti s'il vous plaît. Sosa, ubbi sa micro.
Kii na noppi waay.
Waa baax na, léegi Sosa, ubbi sa micro. Nañu tëj seen micro. Ah, di nga ñëwaat incha Allah. Bul ubbi sa micro nag. Sosa moo ubbi micro. Waaw. Sosa, bisimilah. Tarixa yi dañoo tardel Sénégal, looy tontu si loolu?
Man xeexkat, man ci tarixa laa bokk, ñun ñoo bokk ak daas. Képp koo xamante ni yaa ngi laal mag ñi, ba ci nday jomm mi saaga Baye Niass démb, ñun ñoo ko porté plainte, ma ngi ci kaso ba ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Bachir Ba. Gis nga ñii ay naar la ñuy dem ñu financé leen, c'est les salafistes et les wahhabistes, kenn nawlawu leen. Ñii jamono yonent bi ñoo doon toroxal yonent bi, di toroxal surtout yonent bi. Gis nga ke leen jiite live boobu di Alpha Ba di saaga chaque jour, gis nga fi ay vidéo am. Maroc la def fi loo xamante ni kenn nawloowu leen, ay lobby yoo xamante ni c'est payé par des naar. Naar la ñu gëm, ñun gëmuñu naar. Ñun der bu ñuul bi ñu gëm muy Alaaji Malick, Serigne Touba, ci ñoon la ñu gëm, ñooñu wanal l'islam. Jamono ji nga xamante ni metti na boobu, ana ngeen, ana Ahmed Lo, ana ki ngeen topp yéen ñëpp, photo Ahmed Lo ngeen di def ak docteur ak Oumar Sall. Nee na ñun ngeen bëgg, ñun nag Serigne Touba, Alaaji Malick la ñu bëgg. Yéen kenn nawloowu leen, da ngeen di live di nëbbatu, di saaga, di nëbbatu avec des faux comptes. Bu dee l'islam moo leen tax a jug, lan moo tax doo leen dem xool Màkka lu fa xew? Màkka léegi am na alcool, ñu ngi fay def ay défilé, mosoo leen teg lu dul ay ñu naar yi leen fay, doo leen teg buuru Màkka bi.
Palestine ñi ngi rey jullit yi, li tax doo leen ci live? Yéen daal Sénégal rek, diine gi Sénégal la yam. Mais sachez que votre truc ne marchera pas au Sénégal. Loo leen fi def ci biir kaso bi ngeen jëm. Serigne Touba musta bokkaale, El Hadji Malick musta bokkaale. Yéen a gën a bon. Yow fii nga nekkoon Paris nga nekk, xam naa la bu baax, fas nga tudd. Barki démb la la ma moo dóor. Moo tax man su ma gisee ñu jox la importance, ay reetaan nga ma def. Yow ay reetaan nga ma def. Koo xamante ne yow ñi ngay xas musuñoo tooñ suñu borom, musuñoo mooy suñu borom, ay nitu Yàlla yu baax, nga ñëw toog chaque jour di saaga ba ñu dóor la fi barki démb. Yow Kali moo la xamul, mais man xam naa la bu baax. Arrêtez délire. Gis nga seen groupe yooyu, seen mafia yooyu ngeen créé fii, ça marche pas au Sénégal. Sénégal tarixa yi ñoo tax tey, su barke tarixa yi moo tax mu stable. Yéen ay tero tërë ngeen, kenn nawloowu leen. Benn ci yéen koo xam ne mi ngi tudd Ismaïla Diallo, boo demee photo mi yëpp dañ ko gis, barki démb la génn kaso. Lan la def? Day nee na day dem taali ji jumaay Tiwaawan, taali ji jumaay Touba. Touba affiche bi boo bëggee Kali dinaa la ko yónnee, ñëpp gis ko. Yéen lu tax doo leen live ca Màkka? Du ne ngeen diine leen tax a jóg. Chaque jour ngeen di live di fen, di sosal nit ñi, naan sëñ Touba moo wax lii, lu ñu wax ngeen modifié ko, naan ay sëñ Touba neen ko, sëñ Touba moo wax lii, Alaaji Maalik, di sosal sunu mag ñi. Lépp lu ñu bind ci Alxuraan da ngeen di xool nu mu ñaawee, ngeen ni sëñ bi moo wax lii pour yàq l'islam, parce que vous êtes payé par des lobbies. Li ngeen bëgg nag Sénégal du mës a am. Nee ngeen da ngeen ay saxaaba yi ngeen doon roy, taxaw leen, ngeen taxaw dem Tiwaawan, ngeen ni li ngeen nekk du yoon. Dem leen Tiwa Touba, ngeen ni li ngeen nekk du yoon. Alpha Ba mi leen jiite ci internet bi nee na du ñëw Sénégal, day toog du ñu saaga te kenn du ci mën dara, di nëbbatu buy ñëw Sénégal di laqatu. Ma yaakaar ni diine l'islam boo leen koy def doo leen nëbbatu. Loo leen di nëbbatu? Lan ngeen di nëbbatu? Ay photo barki démb fii nga doon nekk di wax, ñu dóor la ba sa kanam gi neewi biir Paris, toroxal la. Baye Fall yooyu ngay wax, ba nga demee foofu da ngay wax, mais da ngay calme ak ñoom, di waxtaan ak ñoom de, parce que yow matoo imam, jàngoo, personne ne te donne de l'importance. Xawma ku la yéegal ba defal la grand écran. Te Kali naa la benn affaire, Moustapha ma jama wax na ko. Dafa am ñoo xamante ni dañoo bëgg ñu voté benn loi boo xamante ni nu mu tuddati, pour ñu daganal lu bon loolu. Ba nga xamante ni bañ nañ ko, dafa am ay lobby yoo xamante ni sosal mag ñi. Bu sëñ Touba waxee li, ngeen ni sëñ Touba moo bind li, te dara dara amu ci. Fenn yi kase, fenn yi kase. Tëj nañ ñeent ci yéen, ñeent ci yéen, ñeent ci yéen. Kali tëj nañ leen, ñeent ci yéen, te dinaa leen ko yónnee. Lépp lu ñuy def Kali ay nëbbatu la, dañuy wax loo xamante ni dara amu si, payé par des lobbies étrangers. Léegi nag dama bëgg ngeen xamante ni ñii ñooy salafiste, wahhabiste. Tey boo leen taxee Europe, boo leen gisee Europe tey, lan moo tax tubaab bi sonal ñu? Ku ni sax allahu akbar ñu rey la. Keroog jour ba nga ñëwee ba ñu la dóoree, policier bi taxaw, da nga ñëw, policier bi ni yoonam nekku ci, parce que ku ni allahu akbar ñu rey leen, parce que yéen a tax tey fu nit ñi di voyager tubaab bi sonal ñu. Yéen adduna bi da ngeen, yéen adduna bi kenn buggu leen, parce que ni ngeen di doxalee l'islam mooy nekk l'islam bu bon, l'islam bu yées, di nëbbatu, di saaga ay sëriñ. Yéen a ngi dégg, yéen tey jii nii ay tero tero ngeen, yéen a tax adduna bi kenn buggu leen. Waaye sunu mag ñi, man de xawma kan ku laal sunu mag ñi, man ma taxaw jug. Dégg comme yéen ay naar ngeen di jaamu, ñoo leen di fay, ñun benn naar fay ñu. Ngeen di toog naan ay Touba day taa ak Tiwaawan day taa, Màkka daawaati jéeg la taa. Lu xoolal, lu dal yonent bi dina dal sunu mag ñi, lu dal yonent bi dina dal sunu mag ñi. Te lenn lay xam nag, ñun nekkuñu fii naan ay dañuy topp ay Beyoncé yoo xam ne dañoo pactiser, rey seeni doom, rey seeni alal pour alal. Ñun Sénégal ku gën a pauvre, Yàlla nee na da ngeen maa bëgg te du ma leen teg ay nattu. Yàlla daf ñuy teg ay nattu ba mu neex. Faale wuñu ku nekk Amérique, faale wuñu ku nekk France. Tubaab bi ku ne xam nañu ñoo gën a bon ci àdduna, dañuy rey seen doom ngir alal, di jaamu Iblis. Ñun nag jaamuwuñu Iblis. Bu ñu amee Sénégal 1000 francs moom la ñuy lekk, bu ñu ko amee moom la ñuy naan. Naw ñeewuñu ku nekk Amérique, ñeewuñu kenn fii, du ñu nangu kenn kuy toog di xas sunu mag ñi, duñ ko nangu. Ñoo xamante ni ay jaamukatu xërëm, reykatu nit. Ah, yow da nga mës a jàng, yow fos fos da nga mës a jàng. Yow xam nañ ni nga nekkoon Paris dóor jigéen. Yow bu ma wax loo de, dama la du bëgg a dépassé, mais Kali mi la yéegal fii di la jox importance, doo tous fos nga tudd. Am nga 54 ans, arrête suñu mag yi ngay toog di saaga. Yow Alpha Ba ak bayloog ñi ngeen xamante ni ay nëbbatukat ngeen. Tant que vous êtes là sur TikTok à parler mal suñu mag ñi, doo leen ko dooleeti. Matoo leen 1 virgule pour cent topp docteur kii. Boo leen demee naari jox leen xaalis financement, ngeen di saaga suñu mag ñi.
Sasa dinañ ci ñëwaat.
Ngeen di saaga suñu mag ñi, foo leen ko teg?
Dinañ ci ñëwaat. Muridulahi, bisimilah. Muridulahi, Muridulahi, ñëwal. Gars yi baatare nañ Sasa, kontaan nañ ci Sasa. Sasa représenté na ci ahlu tarixa. Waaw. Muridulahi, ubbi sa micro.
Sasa ñu ngi
Waaw, bisimilah. Salaamaaleykum sëñ Kali, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Tarixa yi ñoo tardel Sénégal, looy tontu si loolu?
Ok, xam naa war nga maa xam bu baax a baax, mais bala maa ñëw ci loolu, sëñ Kali, danga may may rek ma man wax dëgg fa Yàlla, tarixa lay représenté en 100 %, parce que taalibe sëñ Touba la, taalibe El Hadj Malick la, taalibe Baye Niass la. Li ñuy wax nii nag, yaakaar naa alhamdulilahi rabbil alamin, dama cee positionné wu bu baax ngir mën cee wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis boo xamante ne yaakaar naa boo demee ci Samsuddin Saxaawi rahimahullahu taala génne na ko. Imaam, ngir Yàlla bul tijji sa micro, dama la ko ñaan rek. Ci Maqasidul Xasana, boo demee ci al imam Muhammad ibn Abdil Baqi ad-Darqani génne na ko aussi itam ci téere bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Muxtasarul Maqasidil Xasana. Boo demee ci al imam Xaakim génne na ko ci al Mustadrak. Nga dem ci al imam Suyuti ci Jaamiu Saxiir itam génne na xadis bi. Ibnu Xajar al Asqalaani génne na xadis bi. Mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: inna Allaha yab'athu li hadihi al ummati ala rasi kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Yàlla sa 100 at yu ne, Yàlla borom bi subhanahu wa taala dana fi indi benn mujaddid boo xamante ne moom mooy yeesalaat diine yi borom bi subhanahu wa taala. Biñ demee ba en 1900, côté 1900, 1881, am benn góor Yàlla bu jukk ñu koy tuddee Cheikhul Xadim, mu wax ne: lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu. Man de sama yéene leen képp la, mooy yeesal diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa bëgg a yeesal. Waxul ne dafay woote diine ju bees, waxul ne itam dafay indi tarixa boo xamante ne nekkul la yonent bi nekkuloon nekk ca, déedéet. La mu woote mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Bi mu demee ba koy jeexal itam dane: diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Lépp lu nit di mën a woote di ko colomotive ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te du li islam, maanaam du lu yonent bi indi woon, ak koo mën a doon itam, jàppal ne sa diine jooju nga yor dañ la koy delloowaat, waaye du la jariñ dara. Kon sëñ Tuubaa loolu la wax. Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne moom la ñuy giñ naan Yàlla la, sëñ Tuubaa dafa ñun daf ñoo am lu ñu jàngal. Yaakaar naa ñun kenn ku ci ne am nga jàng Bushra Lana. Boo demee ci benn ci téere ba, mi ngi fi doon tontu ñi nga xamante ne dañuy wax ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala ñett la, mooy le xawma le nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Sëñ Tuubaa doon leen tontu foofa, bind na ci ñaari xasida. Am na bu njëkk bi mooy: yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Yéen de yéen a ngi bokkaale kii koo xamante ne amul doom, amul soxna, ngeen bëgg a jël Yàlla borom bi subhanahu wa taala wutal ko doom, wutal ko soxna, mooy trinité. Ñaareel bi, boo demee ci Bushra, sëñ Tuubaa mi ngi naan: fa man lahu jalla yanmi sarmadan waladan muthallitan fihi qad zallat lahu alxidamu. Yeeg maanaam yéen de yéen a ngi def lu rëy, ndax yéen a ngi jël koo xamante ne amul doom, amul soxna, ba noppi ngeen koy jël di ko wutal doom, di ko wutal soxna. Yéen kon li ngeen di def noonu lu doy waar la trop. Ne leen nag bu fekkee ne bëgg ngeen li nga xamante ne ci ngeen nekk, Yàlla borom bi subhanahu wa taala jéggal leen ko, li ngeen war a def mooy ngeen jéggalu baalu borom bi subhanahu wa taala. Kon kii fii la nekkoon, amul loo xamante ne dañ ko koy mën a taqal naan lii ma Sàmba wala ma Demba. Dafa am nag loo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, yaakaar naa phénomène la boo xamante ne ñu ngi koy tàmbalee gis biir Sénégal, mi ngi fi commencé bëri, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon nañu. Boo demee ci xadiisu imam Buxaari rahimahullahu taala, Sahih Buxaari, comme ñoom loolu lañ gëm, boo leen waxul ay Sahih Buxaari duñ jàpp ne li wax nga leen dara. Boo demee ci xadis 6300, 3611, si bu ma trompé wul, si 3611, ku bëgg mën nga koo vérifier. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: yati fi axiri zamani qawmun xudathaau l asnaani sufahaau l ahlaami yaquluuna min xayri qawli lbariya yamruquuna min alislaami kama yamruqu sahmu min arramiya laa yujaawizu imaanuhum xanaajirahum fa aynama laqitumuhum faqtuluhum fa inna qatlahum ajrun liman qatalahum yowma alqiyama. Buñ demee ba mujj jamono, dana am ay xale yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, buñ dee xool ci cadre xel, bu dee xool ci cadre xel, amuñu xel, te it ay xale yu ndaw lañ yoo xamante ne màgguñu. Maanaam ku ca gën a mag mën naa am 50 ans wala yu jëm suuf lay am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xale yooyu de, xam ngeen lu ñu leen di fàttee mooy à chaque fois ñu naan leen yonent bi nee na, yonent bi nee na, yonent bi nee na. Yonent bi wax de, du samay wax, dem leen ngeen vérifier ko. Li may wax ni yëpp du waxi Sëñ Tuubaa, du waxi Alaaji Maalik, waxi yonent bi la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñooñu de, wax dëgg fa Yàlla, bu fekkee da ngeen bëgg a xam ba xam ñi ngi ci diine, nekkuñ ci diine, xamal ne ñoom nekkuñ ci diine. Yamruquuna min al islaami kama yamruqu sahmu min arrami. Yonent bi ne seen gëm, ñoom seen ngëm googu yëpp ci seen làmmiñ képp la yam, waaye yëgul ci seen xol. Laa yujaawizu imaanahum xanaajirahum. Yonent bi daal ñuy tegal ne fa aynama laqitumuhum faqtuluhum fa inna qatlahum ajrun liman qatalahum yawma alqiyamati. Boo leen dajeeg ñoom nag, rey leen, ndax boo leen reyee aussi yawmal qiyaam, Yàlla borom bi subhanahu wa taala daf lay fay. Référence su xadis bi joxe naa ko, 3611, ku fa dem da nga ko fa fekk Sahih Bukhari. Même imam Muslim indi na ko, mais numéro am dama koo jàppul, waaye Sahih Bukhari boo demee ci 3611 di nga ko fa fekk, insha Allahu taala. Loolu muy ñaar. Ñetteel bi mooy kaliman, damaa am lu may laaj, te li may laaj, billahi wallahi watallaahi, maa ngi ciy teg. Imam, laajoon nga ma keroog benn ñaari xadis, moom mii toog, Tegal ma ci, yaakaar naa bu ma juumul, 1000 euros. Ñaari xadis yëpp ma tontu woon la ko. Man nag mënuma laa tegal 1000 euros, waaye yaa maa ngi lay waatal ci Yàlla ne lii may wax nii, bu fekkee si ne tontu nga ma ko, billaahi ma bàyyi lépp lu ma nekk ñëw fekk si la ci. Imam, yow mi nga xam ne yaay woote woo yonantu bi, ne yonantu bi rek nga topp, kon je pense que ne yow xam nga li yonantu bi nekkoon, loolu moom amul benn problème. Je pense que ne itam yow de xam jàng li yonantu bi wax yépp ba mën a dugg ci téere yi, mën a indi lu yonantu bi wax ak li yonantu bi waxut, li yonantu bi nekkoon ak li yonantu bi nekkul woon, sallallahu alayhi wa sallam. Imam, dama lay laaj li ñuy tuddee xadisul mudraj, nga xam ne si ne ci ilmul xadis la bokk, nga xam ne pour nga xam xadis wér na wala wérut, faaw nga xam yooyu. Xadisul mudraj mooy lan? Li ñuy tuddee, nu mu tuddati, xadisul garib mooy lan? Ñaar yi rek laa, ñaari question yi laa amoon ci imam yoo xamante ne bëgg naa mu tontu ma ko. Waxuma nag muy këf këfee këf këfe di dugg fii di la dugg génn fee, loolu muy benn. Fi may daanelee nag mooy
D'accord, li nga laaj noonu xëy na mu fàtte, yemale ko foofu rek tamit, temps bee ngi dem.
Waaw, dama am lu may daanelee rek, benn bayit bu may daanelee rek, benn bayit bu may daanelee rek mooy bayit boo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko waxoon: fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah. Ñun fa lañ nekk. Képp koo xam ne yaa ngi génne sa làmmiñ bi naan laa ilaha illa Allah te muy dëgg si yow ak koo mën a doon, dañ laa bëgg. Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik nag, képp koo xamante ne jàpp nga ne mën ngaa tax, mën ngaa wax lu tax nit ñi bàyyi leen, yaa ngi nax sa bopp. Kali ñii da coo am loo xamante ne lii dama ko naroon a fàtte, waaye bu ma ko waxul itam du mas gor. Ñoom am nañ seeni groupe yoo xamante ne dañ fay nekk ci biir, créer seeni faux compte, def fi ay photo sëriñ. Xam nga lu ñuy def léegi? Kii bu créer compte am def photo Sëñ Tuubaa, kii day créer compte def fa photo Alaaji Malik. Léegi bu ñu ñëwee ñoom di def seeni live, la ñuy njëkke mooy ki fa créer compte Sëñ Tuubaa, bu ñu dee wax ci Sëñ Tuubaa danaan dégg, maanaam danaan day wax lu ñaaw ci Alaaji Malik. Bu ko defee ki créer compte Alaaji Malik bi riposté, daal di wax itam lu ñaaw ci Sëñ Tuubaa. Bu ko defee murid yi nga xamante ne wala tijaan yi nga xamante ne ñoom seen jëmmi bopp xamuñ seen kii jeu bi nu muy demee, ñoom noonu la ñuy fa la ñuy nekk nag di xasante seen biir. Loolu muy benn. Ñaareel bi mooy que ne ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci tariqa, Yàlla moo ne: qul kullu yaamalu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu bi man huwa ahda sabila.
D'accord.
Sëñ Tuubaa nee na.
Léegi li nga ko laajoon sànq, imaam, ubbi sa micro, am na lu mu la laaj, mbaa mën nga si tontu.
Xadiisul xarib, lan mooy xadiisul xarib ak lan mooy xadiisul
Tontu ko si loolu, imaam, ñu déglu.
Non, c'est pas toi qui m'oriente si may waxee. Ñoom laaju ma leen benn question. Du ñoom ñoo ma laaj question.
Non, daa am lu mu la laaj mu ne.
Xaaral fan.
Mënoo leeral loolu.
Waaw, déglu, déglu rek, déglul.
Ñëwal gaaw, temps bee ñu ko.
Waaw, déglul. Li may commencé mooy Pambaay ñëw na sunu live, kenn musu ko wax lu ñaaw. Ñun duñu Déglu rek, déglu.
Non, waxul waxu Pambaay. Sunu live, imam.
Waaw, déglu rek, déglu, déglu. Du ñu jiin góor jigéen ku dul koo xam ne dañ la fekk si kaw góor.
Imam, dafa am lu la waaj.
Waaw, defal ndànk rek, Kaliphone, il faut nga déglu.
Non, xaaral.
Ma nekkee ma si loxo, man dama dem ñëw sa live rek may imposé, da nga may déglu.
Imam, imam,
ñoom bu ñuy wax, laaj ma leen question, ñoom duñu ma posé question.
Imam, imam, mënoo def live à 4 heures du matin di am 6000 personnes, da ngay teey nag.
Man posé ma question
Mu Déglul fii, déglul.
Waaw, da ngay teey nag yow tamit.
Mënoo def live 6 heures du matin, 6000 personnes toog foofu di la seetaan. Kon nit ñi buñ toogee di la seetaan mën a tax yàgg nga taal live boo amee 1000 personnes. Non, xaar tuuti rek, xaar tuuti. Yéen da ngeen woote diine, woote sunna, woote lépp ne tarixa baaxul. Léegi benn nitu tarixa moo la laaj loo xamante ni ci diine la, ci alxuraan la. Tontul ci loolu. Boo ko tontoo, ñiy topp tarixa yépp bàyyi tarixa, xam ne lu ñu nekk ñoom baaxul. Daal di topp leen.
Waaw, déglul, waaw, déglul. Maanaam débat bi du ay posé question. Bu fekkee da nga bëgg poser question, ma yéegal ku ko ëpp xam-xam moom mu tontu question yi. Ku ko ëpp xam-xam moom ba pare poser question du ko tontu, ndax leer na. Man nee naa la barki démb, barki démb njaay la ma Yàlla woon dëgg, ma bàyyi caaxaan comme si sosa bi doon caaxaan nii, nekk ci TikTok bi, doon dem Italie di jaay boppam foofu. Mënatul dem Italie, mu dugg ci TikTok bi, Yàlla day defal ay sëriñ. Xam nga sax nee na dama xeex, man dama xeex si yoonu islam.
Yow déjà Xam nga
Ay, noppi rek, noppi rek. Waaw, noppi, ñoo bokk France, noppi.
Yow li ma la nokk moo la metti.
Waaw, mais noppi rek.
Lii doo répondre, dama bëgg a daw.
may Ay bi ay dama ñëw sama bët, ma yóbbu bët bi. Waaw, noppi rek.
Yow jaaykatu
Waaye Kaliphone, noppi, Kaliphone, Kaliphone, noppi.
Man xamaloo ma dara.
Waaw, Kaliphone, noppi. Moom Italie la doon liggéey, da doon dugg ci France, dem Italie été.
Xamaloo ma tout sama
Waaw, noppi, maa war a wax.
Léegi imam, lii mooy asasa.
Waaw, non, mais bàyyi mu wax, bu wax si man waxoo, da nga ko wax, bàyyi mu wax.
Déedéet, xaaral imam.
Mais bu wax si man naan ay bandi laa fii laa nekkoon. Da nga bàyyi mu wax.
Imam, xaaral. Imam, xaaral yow.
Mais da nga
Waa, xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Bu muy attaqué sànq da nga.
Xaaral ma tëj sa micro, imam. Yow bu dee da nga ne nitu diine nga, da nga ne alxuraan nga, sunna nga, est-ce que nitu diine, nitu alxuraan, nitu sunna war na toog fii di saaga jigéen wala di ak nu Yàlla kawelee jigéen? Est-ce que war nga toog di dàgg sant jigéen naan da ngay dem Italie di jaay sa bopp wala lii wala laa te leeru la te est-ce que loolu du bàkkaar? Dafa am luñ la laaj. Bu dee mën nga si tontu, neel mën nga si tontu. Bu dee mënoo si tontu, ñoo xam ne mënoo si tontu, jàll si leneen. Ubbi sa micro.
Bisimilah, ubbi sa micro, ñu ngi lay dégg.
Jëmale si man, nee ko jigéen du wax góor, góor lu ay kàddu yu ko dépassé.
Waa léegi waa ji.
Non, da ngay, il faut être juste. Dans la
Léegi luñ la laaj le, mën nga si tontu wala mën nga si tontu?
Waa kii lu ma laaj du ma ko tontu parce que dafa fen, dafa ne ñu dañuy ko dafay faux compte te jul du fen la yonent bi wax.
Waxuñu waxu faux compte bi.
Waaw, déglu.
Léegi mën nga ñu baal ñu dégluwaat ko lu mu la laaj.
Déglu, déglu, déglu ma wax la, déglu ma wax la, du ma ko tontu, déglu ma wax la.
Ñëwal.
Yonent bi moo ne jullit, yonent bi moo wax mu ne jullit du fen loolu ñetti cas yi te moom dafa fen, mu ne ñu jël ay faux compte di dugg si ay WhatsApp di def ay naka sulu noonu, dafa fen, du ma tontu fenkat.
Waa léegi.
Kii du jullit, man jullit laa tontu.
léegi Léegi.
Bàyyi ma eggal, bàyyi ma eggal, bàyyi ma
da nga xaaral, xaaral, da nga toog di nga tarixa.
Waaw, léegi
Léegi nitu tarixa ñëw laaj la loo xamante ni yow yaa si war a tontu, jàngal nit ñi ne bàyyi leen topp tarixa parce que tarixa baaxut. Ndeke yow kiy jàngee si tarixa xam-xam, yow mii dina tarixa baaxut, yow munoo ko sax tontu virgule. Imam, est-ce que jotut nga désinstaller sa compte TikTok, nga bàyyi ñii di topp sunna, topp sunna comme nu ñu koy jàngalee xale bu jigéen bi fàcc sànq Zeynab? Xam naa ni kii bu ko laajoon fii, wax dëgg fa Yàlla, Zeynab du rusloo nit ñi, parce que li ngay def tamit, wax dëgg fa Yàlla, est-ce que waa sunna bëgg nañu loolu? Mooy comédie bi kii kanaa man dama gis nitu sunna yi souvent dañuy civilisé, dañuy nekk nit, dañuy am kersa, dañuy dal, dañuy kii. Est-ce que imaam jotul nga rus waa sunna, wala bu dee da nga rax tamit waa sunna, nga baalal waa sunna rek, nga bàyyi ngir Yàlla ak yonent bi tamit TikTok bi, wala gars yi bañati di wax ak yow parce que xam na ni yow bokkoo sunna? Est-ce que du yow da ngay tilimal sunna kon sax bu booba?
Waaw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw léegi.
Bisimilah.
Waaw, bisimilah. Da ngay noppi ne nga toog, c'est pas que sa live la rek da ngay toog di ma wax, di ma ŋàññi tamit yow.